Serigne Mboup, bala ñoo ñëw ci Ousmane Sonko, Serigne Mboup daal amoon na ay jafe-jafe ci 2023 bi, am na lees ko tegoon loo xam ne daal ànd gu mu àndoon ak Ousmane Sonko wala ab invité bu mu ko invité woon ci barab, loolu yi moo ko sababoon ba sax jotoon nañ ko cee convoqué di ko ci laaj. Ñu déglu Serigne Mboup démb bañ ko invité di dellusiwaat.
Naa ko su ma ko assumé mooy lan? Musuma toog ci plateau ñu laaj ma ci dara te duma assumé ne sama xarit la.
Moom Ousmane.
Waaw.
Oui, loolu moom ñu ngi la koy nangul.
Assumé may def dara 2023, mais moom ci boppam.
Ci jamono Ci jamono ji mu gën a tare.
Moom ci boppam.
Nga
Damay ñëw. Daf ne ma tu prends risque pour toi, pour tes biens. Tu es prêt à m'accueillir? Ma ne ko ñëwa, maa moom sama yëf damay jaay, ñëwa. Et dama ne la bul yaakaar ne loolu subir naa ci lu métti.
Ah oui.
Ci ay convocation police.
Ah oui.
Di laaj lu fa doon wut. Ci ay enquête, xam nga soo nekkee benn niveau bi, day am yoo xam ni bu la dalee rek nga yuuxu. Contrôle fiscal yu saf. Yu tar saf saf boo xam ne nii, est-ce que ëppale wu ma leen?
Le fait que nga affiché wu moom ak moom.
Non, xaw ma c'est lié, mais en tout cas woote police bi moom c'est lié. Parce que après tamit gis nga ay gars yi jaar ci loolu dugg ci union des chambres de commerce, jaxase ko. Jël ay nit naan dañ may débarquer, loolu lépp gis nga ko, fekk nga ko.
Jërëjëf, mi ngi noonu Serigne Mboup guy mbëtt foo waxoon ne fa la ne. Foo waxoon?
Kajoor de la wax.
Xanaa hélas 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 jeex dex bi.
Kajoor de la wax.
Louga lañ Louga.
Waaw, kon xam nga ne sori na.
Louga fu mu ne?
Waaye dane moom nag mënoo ko jàpp, dane am na bu nekk Kajoor, boori Kajoor.
Louga si fan la sax?
Dañ daal
Laaj rek.
Louga mooy Njàmbur. Njàmbur.
Njàmbur ak Kajoor toqaloo ah, fuñ xaajaloo? Fan lañ xaajaloo?
Taqaloo wuñ de.
Fan lañ xaajaloo?
Mais Assane, nangul rek kii nee na Louga la ne.
Dama laaj Xanaa xamoo xaajaloo ab mool de lay doon, kon leen di xaajale ab mool, ab mool la leen di xaajale.
Waaw, baax na, nañ dem.
Du dëkk Njàmbur ak Kajoor.
Waaw, baax na, c'est bon.
Ab mool la leen di xaajale ko.
Kajoor a ngi fii. Mooy kii.
Mooy côté Ablaye Wade bi, waaw, boo kii fii rek mooy dëkk Ablaye Wade bi.
Cees gi. Kajoor.
Kajoor, waaw.
Yaa ngi dégg, après ba wala ci topp.
Mooy Kajoor. Non, nii.
Boo jaaree yoon bi Saalum mooy ñëw.
Nii laa wax de. Tiwaawan fan la?
Kon yow yaa bëgg, kon da ngaa bëgg a
Dafa ndànk rek. Tiwaawan fan la? Tiwaawan fan la?
Kajoor.
Kajoor, voilà. Ndar. Ndar.
Ci Louga la bokk, sorewul.
Ah, Louga du kii de, Louga du kii de.
Ndar bokkul ci Louga.
Louga du kii de.
Waaw, dama ne sorewuñu, alaaji.
Waaw, Njàmbur yow yaa ngi Assane fexe na ba dugal la ci sori dellu nga yàgg.
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi dégg.
Xam dellu nga fi doon nii.
Ngay loo wax nga ni?
Dellu nga fa
Li jamee dalee Ndar jëm Dagana mooy Waalo.
Mooy Waalo.
Daa jëlal rek dinaa nee nga soree wuñ baax.
Jëm Dagana mooy Waalo.
Waaw. Kajoor moom ca takkaloo wut rek Njàmbur.
Non, moom kay moom moo si des.
Guy mbët.
Yow benn mool ak yooyu.
Man kay man Man desuma ji de. Yow yaa jël say mool de.
Yaa ni soree wu leen.
Yow jëlal say mool, yow jëlal say mool.
Jëlal rek.
Waaw, baax na. Noo déggee Serigne Mboup? Mu mel ni bi ko Ousmane ne ko damay ñëw, mais daf mel ni am na ay conséquences yu mu ko junj ne mën na ci am. Mais dañu ko ñëwal, maa moom sama bés, maa moom sama journée, sama programme, ñëwal. Mu mel ni daal ba mu jàllee ay fisc yu diis gann tegu na ca. Jooyu ko fenn nag, jooytuwu ko fenn. Xam naa question bi ñëw tey moo waral wax ji génnaat. Photo bi ñu Modou tegal sànq, photo boobu mu xaw a lëngu Ousmane Sonko di ree, mooy ba fa Ousmane Sonko di dem. Waaw.
Waaw, am na solo sang bu xam nga. Ousmane Sonko Waaw, Ousmane Sonko jamono jii mook président Macky Sall seen diggante neexut.
Mooy photo bi.
Waa APR gépp am bët bu ñu xoolee Ousmane Sonko. Am fuñ ko féetale, am nuñ ko téye. Kon nag buñ gisee muy dem fenn fi, il faut que ñu dem xool ba xam kii lan la fa war a wut.
Ci lan?
Saytu ko.
Xanaa Macky Sall dafa réew mi taxu koon a jóg.
De dafa réew mi taxu, waaye dafa am benn adversaire boo xamante ni yow.
Mais adversaire bi fa mu jëm, kooku ka muy fekk neen dafa bëgg a defar réew mi, Ousmane Sonko dem di yóbbu solution.
Waaw. Léegi day yóbbu solution. Dafa bëggoon a dem pour ñu waxtaane ay solution. Mais président Macky Sall xamul lu ñu doon waxtaane, xamul lu ko waraloon.
Ok.
Bu fekkoon ne tey jii moom président Serigne Mboup dafa bindoon lettre président Macky Sall évité ko, bind Ousmane Sonko évité ko, kon problème du am. Mais bu fekkee même Ousmane Sonko la woo mu ñëw, ñuy toog di waxtaan, dana xam ba xam ñii lan lañ war a séq, lan lañ war a waxtaan. Kii nga xamante ni man ak moom si liñ wan si nit ñi ay noon lañ, te man may kilifa ak réew mi. Sëriñ mi maa ngi moom ñi ngi liggéey, wala sëriñ mi maa ngi koy bàyyi xel, wala sëriñ mi si réew mi la bokk, muy dem di toog ak kee te toogut ak man. Kon nag xaaral ma jóg si kawam, ma jóg ci moom.
Dóor ko ay fisc.
Waaw.
Bu fekkoon da koo def si suuf, président Macky Sall yëgu ko, garaawut. Mais comme que si kaw la ko def, président Macky Sall ne ko kaay. Mais bu yuuxu woon mën naa gën a metti si moom. Waaw, ndax jamono jooju kenn wërta ànd ak Sonko, kenn wërta jege Sonko, kenn wërta toog ak Sonko. Léegi la neex rek.
Ok.
Mais Sonko moom jege woon ko moom, wala xam naa ko, wala nga ànd ak ku bokk si moom, moom menace la woon bu rëy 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 rëy.
Waaw, daf mel ni Mbacke si la mi ngi wax sax ni si biir na loolu.
Waaw kay.
Keroog nee na bañ yónnee message ni am yónnee, am ku ñu yónnee message ni Mbacke si la mi ngi ni gis de noonu la jegee Ousmane Sonko. Nee na am na ci ñooñ bokkoon nañu APR, keroog lañ ko filtré seeni jabar filtré leen. Ba keroog lañ leen mujj dégg.
Jeex na, loo seq ak moom.
Waaw rek.
Loo seq ak Ousmane Sonko wala loo ànd ak Ousmane Sonko, wala bu ngeen fatoo wala naa xam nga bu ngeen tasee fatoo sax mën nañoo samp ay laaj woo la téléphone lan ngeen seq.
Mbacke xaritu kii la rek.
Mais boo amee programme woo ko mu déplacé wu ñëw toog waxtaan ak yow, ñu gis ngeen di lëngoo ko kii na ah ñaar ñi am na lu ñu seq lu bokkut ak éviter la nga ñëw lan lañ war a seq. Loolu la rek, waaye alhamdulilah comme que Yàlla jeexal na lépp, dëgg rek moo njëkk te mooy mujj. Alhamdulilahi rabbi alamin, ñu ngi si dëgg, Yàlla nañu si Yàlla defal ndam.
D'accord. Ana Fall ko gëj nga koo dégg?
Fall noo déggante nañ démb.
D'accord.
Waaw, déggante nañ démb.
Macha Allah.
Mu ngi fi doy waar rek.
Yaa ko gën a doy waar. Ñoogu mu mel ni Serigne Mboup li mu wax ci kaw ñu bari amoon nañuy jafe-jafe ci suuf. Moom nag xam naa question moo ci yegg ndax amoon na ay opportunité wax ko bu yàgg a yàgg su doon luñ nar a wax la. Kon daf mel ni xamoon Ousmane Sonko fësal ko wala jëflanteeg moom crime la woon ci jamonoy Macky Sall. Bañ jot ko cee convoqué sax di ko laaj lu tax nga toog ak gaa bi.
Waaw, Ousmane Sonko nag ñaari mbir la woon. Am na ñoo xam ne bu ñu amoon ak moom photo bi ñu am ak Serigne Mboup xéewal la woon ci jamono jooju.
Xéewal la.
Waaw, ça dépend ci parce que Ousmane Sonko paaka ñaari boor la. Parce que am na foo xam tamit état bi dafa soxla woon ku def ak nii Sonko te muy dëgg.
Te muy dëgg.
État tamit soxla woon na lool tamit. Il faut tamit ngeen def différence su photo yi.
Te muy dëgg.
Peut-être Serigne waaw te muy dëgg, état soxla woon na lool. Parce que état fi ngeen tolloon romboon na foofu parce que xamoon na ni lii mi ngi ñëw. Léegi kan la mën a am nit koo xam ni war na mën a jege Sonko ba mën
Dégg naa la.
Régler ay problème.
Dégg naa la.
Am na yu bari yoo xamante ni léegi nag ci biir yooyu am na ñeneen tamit yoo xamante ni bi mën na am ñeneen ñoo xamante ni bi li ñu naan buur aay dag yaa aay.
Waaw, dégg naa la, dégg naa la.
Am na ñoo xamante ni bi dañu doon njortu ne Macky warta bëgg lii. Ñu woo la.
Wax nga dëgg, waaw.
Ñoom it pour wane ni kii bi mu defee lii maa nga pour wane ni ñi ngi liggéey.
Ñu ngi liggéey.
Léegi nag boo dalee ci ñooñ nag mën ngaa yàqu.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Moo tax ma jàpp ni sëriñ business wu ci. Mais moom ni mu amee woon accès ci Macky Sall, su fekkoon te ni bi peut-être Macky njortu woon na ni Macky Sall mën na bañ a xam ni relation bu ñu am.
Waaw.
Mais mën na am ñeneen ñoo xamante ne bi ñu ngi ci diggante bi. Ñoo xamante ne bi ñoo bëgg a waneek njàmbaar.
Dégg naa la.
Comprendre bëgg koo ana waa nañ ko teg lii, nañ ko teg lii di ko xeex di ne dañuy xeex ak Macky Sall.
Dina reculer.
Waaw, dina reculer, dina def lii, dina def lii, kërëb kërëb, mais peut-être que ni Macky Sall mënoon na xam lii tamit daal ne teem lii est-ce que du bunt, est-ce que du opportunité pour ma mën a am ak waa ji beneen relation boo xam ne du jaar ci ay homme politique ñenn ñi, mais jaar ci keneen koo xamante ni mën na ma ubbil bunt. Parce que boo seetee bi mu demee ba nga xam ne bëgg na yëf yi kii, boo seetee dafa écarté ñu bari.
Waaw.
Tey jii peut-être que ni am na nu Macky doon yëgee, est-ce que Serigne mënutoon sax dox. Doxoon yëf.
Pourtant essayé woon na ko ci am maire de, waaye maire bi daa mujj simi gramme bu bay xeex ni ko Cheikh Bara waxee woon.
Comprendre nga? Maanaam mais ñooñu ba ñu demee tamit Sonko la ñu jaayoo pour yegg si. Ñooñu bi ñuy bëgg a régler seen affaire politique.
Dañoo jaayoo Sonko.
Dañoo jaayoo Sonko pour wane ni ñun ñu ko jege lañ.
Te mën nañ ci moom dara.
Mën nañ ci moom dara. Moom lañ jaayoo te fekk ne loolu mënuñu ko. Comprendre nga? Moo tax Macky tamit amoon ku xamante ni kii kiiwu Sonko la, doon na ko loolu. Tey jii peut-être am na ñu bari ñoo xam ne mën nañu bañ a wax, mais liggéey nañ ci loolu. Am nañ ci lu ne. Xam nga fi mu toll dañuy wax naan ñi ngi ciy dóor, waaye am na ñoo xamante ni bi tey am nañ lu bari ci xam naa
Waaw, ndax daa am ñoo xam dañoo affiché wu Dañoo affiché wu ci Sonko ci suba si, ci ngoon gi ñu gis leen pale.
ci suuf. Voilà.
Waaw, amoon na fi.
Am na ñoo xam ni doon nañ ci tamit liggéey. Comprendre loolu daf lay wan rek ne la pareen saay li sëñ bu di wax nii Moo lay won ne la am na lu bari lu ñu war a jubbantiwaat. Parce que bu fekkonte ni lépp jub na, waroo gisanteeg ab sénégalais rek ñu daal di lay war a teg yenn problème yooyu. Loolu yëpp lu ñu war a jubbanti la. Waaw, loolu yëpp lu ñu war a jubbanti la. Parce que Serigne Mboup sénégalais la bu nekk ci réew mi di liggéey, Ousmane Sonko di ab sénégalais boo xamante ni kii la, ñu mën a seq lu ne. Comprendre nga?
Si.
Lépp loo xamante ni ñu ngi koy seq mu nekk ci njub. Loolu amut leen loo xamante ni bii war naa am keneen koo xam ne war na cee mën a opposé wu. Comprendre nga? Wa ilaa mu jaay la doole. Loolu moo lay wan rek ne la Sénégal gi ñu nekkoon, Sénégal gu doy waar la. Mais dama la bëggoon a leeralal rek ne la beneen côté bi tamit am na.
Xam naa ne
am na ñoo xam ne ci jamonoy Ousmane Sonko, Macky Sall, bu ñu mënoon a am photo Ousmane Sonko, danañ ci daw lu ñu mën a kii. Daañu mën a lijjanti lu bari.
D'accord.